Yéen ngi ànd ak MMD Média. Bépp manifestant, maanaam kuy def manifestation, nga def encagoule, muy nga muur sa kanam, bu ñu la jàppee, nee nañu non seulement dañu lay jàppee comme terroriste, waaye sax faf gën nañu ko teengal, mën nañu laa dóor bal nga daanu. Foofu la Sénégal toll, parce que dafa am ay attaques yu ñu ni attaque terroriste la ci ay bus yu ñuy taal ak yeneen i wata yu ñuy taal. Foofu la Sénégal toll. Ñu foog ni kilifa yi daañu taxaw ngir gën a veiller ci kaaraangeew askan wi, mais dinañu poser itam ay questions pour demander fan la ñu toll ak enquête fukki fukki ndaw yi nga xam ni faatu nañu ci ay manifestation, te ñoom ñépp ñu ni bal moo leen rey. Dañu waxoon ni ubbi nañ ci benn enquête, waaye ba léegi ñu ngi toog di xaar, gisaguñu enquête bi fan la jeexee, xamaguñu ñan ñooy auteuru boom yi ñu boom ndaw yooyu ci biir manifestation yi. Sénégal réew la boo xam ni constitution dafa nangu manifestation, mais gis nañu ni gëj nañu joxe autorisation ci wàllu manifestation. Xëy na fi réew mi toll moo tax. Sénégal réew la moo xam ni dañu doon nangu nit ñi di def ay rassemblement, waaye gëj nañu joxe autorisation. Xëy na wàllu kaaraange moo tax. Mais li wér te wóor moo di nii fépp foo xam ni dañu tiit ni ay attentat dafay commencer di am, faw nguur soppi doxalin. Mais li bees mënta folli li jiitu woon. Ba ci jamono yi ñuy jël dogal yooyu, muy am ay attaque te ñu koy woowee ay attentat, am na ay ndaw yoo xam ne ñu ngi faatu ci ay bal réel, te ba léegi mënaguñu identifier ñi leen assassiné. Misaalu ña dee ca Casamance di ñaar ci ay ndaw, misaalu ki dee fii ci diwaanu Pikine. Ba tey nag duñu xàddi, ñu ngi continuer di am yaakaar ni gouvernement bi wala justice bu Sénégal ak li ñu am ci ay enquête kat, xanaa dinañu leeral ñi faatu ci jamono jooju. Li tax ñu dellu soit ci réew mi, jamono ji dafa jaxasoo, soxla lool kaaraange, kaaraange goo xam ni ñépp a ci war a jàpp, parce que damay faral di wax ni deretu bopp du mooy mbagg borom. Kon kenn ku nekk responsable nga ci jàmm ji nga xam ni moom la ñuy woote, nga taxawee ko ba mu mat sëkk, def ci sa kemt lay kantan ba nit ñi mën a nekk ci wàllu kaaraange. Loolu wareef la, wante dañuy am sañ-sañ di poser ay questions. Ci manifestation yi jiitu, police nationale dafa def conférence de presse, indi ay misaal ak ay tegtal ci wenn waxambaane wu sol t-shirt bu rouge, yor ngànnaay di tiire ci kaw ndaw ñi. Ñu ni kooku dafa potox ndollu ci biir manifestation yi ngir yàq xëy na deru police, di tiire ay bal, waaye bokkul ci ñoom. Même personne boobu ñu gisaat ko mu yéeg ci pick-up bu waa police. Sénégal yi ni kon léegi mu leer. Suñu ay nattangoo Le Monde bu France def ci itam benn reportage bu am solo. Moom sax dafa egg ci xëy na ñime lu taskatu xibaaru Sénégal yi ñimewul, muy wane ay pick-up ak ay nervi yuy déparé ci siège bu APR. Le Monde yokkat yi génne borom t-shirt bu rouge boobu mu yéeg ci pick-up bu waa police, te mooy ki waa police indexé woon ni mooy Samba Boy bi yor ngànnaay doon fital ci ndaw yi doon def manifestation. Ñépp ni police moom du nangu ko yàq deram wala ku ko salteel, dina def kemt lay kantanam ngir teg loxo waajooju. Ba suñu jonn Yàlla tey jotaguñu benn xibaar ci fu ñu tege loxo ñooñu yor ay ngànnaay, ñu filmer leen ñuy tiire ay balu fital ci kaw ay manifestants. Manifestation nag dañoo jëm ci mu dakk Sénégal, rassemblement dañoo jëm ci mu dakk Sénégal. Ndax yéen ñëpp fàttewu leen ni bu weesoo parti Pastef bi nga xam ne dañ ko dissoudre, mais yeneen parti yi ne ci opposition bi te bokk ci coalition Yewwi Askan Wi bëgg nañu def ay rassemblement ba tàyyi ci seen siège parti, ñu aaye leen ko. Balaa ñoo ñëw dañu fay fekk ay way takk der. Loolu itam askan bi bëgg nañu am ay explication lan moo tax.
Ndax parti politique bu war a dundal parti politique am, bu war a càmbar situation réew mi, bu war a def ay rencontre, bu war a jàkkaarloo taskatu xibaar yi, bu war a jàngat situation wu Sénégal, bu war a bokk ci ay élection, war a wuti ay parrainage, war a jàkkaarloo ay taskatu xibaar, ñu aaye ko mu def conférence de presse ci siège u partem? Dañu ko constaté ci parti PRP bu Déthié Fall, nga xam ne à chaque fois mu bind di dénoncer présence su force de l'ordre ci buntu siège partem ba kenn du fa am accès. Ñu bëgg ko def ci parti bu Malick Gakou di le grand parti. Situation bi noonu la demee waat, dañ leen ko aaye. Ñu ni ndax Sénégal fi mu toll ci wàllu démocratie dafa yegg ci ni dootuñu jàppandalal nit ki def rassemblement? Xëy na situation réew mi fi mu toll moo tax. Lu wér te wóor mooy ci wàllu communication bari na manipulation, waaye bari na itam propagande. Est-ce que kon bu ñu fa yeggee dootul jaadu ci kilifa yi balaa ñoo waxati ñu tey jël seen temps? Parce que bu fekkee da ngay communiquer te bëggoo ko jël sa kàddu manipuler ko, war nga tey ci ni ngay communiquer, teg ko ci wàllu technique, parce que image day wax, présence dafay wax, ñi nga àndal ci communication dañuy wax, kanamu nit ñi ci moment bi ngay wax dañuy wax. Yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel ngir gën a jox plus de valeur discours yi bàyyeekoo ci kilifa bu fekkee am na événement bu xew. Nee nañu réseaux sociaux yi dafa bari manipulation, d'accord. Xëy na ñiy tuumaal manipulateurs yi ci réseaux sociaux yi dañ ko fàtte, waaye bàyyiwuñ ci xel. Mais ñoom ñoo jiitu ci di nourrir les manipulateurs, parce que am réew bu ñu demee ba autorité étatique bu bëggee passer communication daf koy jaare ci influenceur ki jàngul benn règle, benn art ci wàllu communication wala ci wàllu information. Yow li la yitteel mooy sa jëmm génn. Moi je pense bokk nga ci ñi dooleel manipulation. Te bari na ay manifestation ba ci ay rencontres institutionnelles yoo xam ni dañuy jël ay influenceurs ñi ñu koy woowee, nga xam ni am nañu doole, seen page ñu koy suivre bari na, parce que wàllu buzz la ñuy def ak culture rek yu mel noonu. Mais ñu jaawale mode bi ñu war a defe xibaar ak kan moo war a jàllale xibaar bi ñuy jàllale. Dañuy préférer jël influenceur, mais bu boobaa bokk nga ci li dooleel manipulation. Saa bu communication baaxul, saa bu communication baaxul, saa bu yoon bi ngay jaar pour def propagande baaxul, na la wóore la ciy topp mooy manipulation. Mais foog naa ni ki juum tey manipuler te xamul ni mu ngi manipuler mooy ki bàyyi taskatu xibaar jël influenceur pour mu jàllaleel ko xibaar bu mu maîtriser wul. Li xew tey ci Sénégal dafa laaj ndëpp. Bu fekkee ku ne ci am na ci part de responsabilité, waaye xam ngeen ni dundinu askan ci loxo nguur lay nekk. Ñu ngi wax ay terroriste, ñu ngi wax attentat, ñu ngi wax ay attaque, waaye ñu ngi wax ci lu gën a jàppandalal ñu buum nit ci anam gu gaaw. Bu fekkee ku def cagoule def manifestation, non seulement bu ñu la jàppee dañ lay jàppee comme terroriste, mais mun nañ la dóor bal nga daanu. Dafa laaj jàngat, dëgg dëgg laaj na jàngat. Man de am naa ci tiitaange, ndax fa mu jëm du ma neex. Mag ñi dañu jàngaloon ni Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, kenn ku nekk frère ki ci des nga. Mag ñi dañu jàngaloon taxawal benn nation boo xam ni ñëpp ay frère la ñuy doon, ñëpp ay soppe la ñuy doon. Waaye tey ci biir Sénégal dañu génne ay nit mel ni ñu leen beddi, mel ni ñu leen ber, jàppe leen daanaka ay indésirable, dëkk ci di leen tam, dem ba mu indi ak fipp gu sabab kenn nekkatul ci dal, te loolu jaaduwul. Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bindoon na ni innal sakinata lil mujahidina izza. Nañ bàyyi xel ci ni bu dal amee, ñi jiite ci ñoom lay ëpp jàmm, ndax deretu bopp du mooy mbagg borom, caaxaan baaxul. Fi ñu toll dañu yegg ci situation wu calmer le jeu, dalal xel yi te doxal yoon, ku nekk def li mu war a def. Waaye bu ñu yeggee ci dóor bal mu daanu ci Sénégal, bu ñu yeggee ci dóor bal mu daanu ci Sénégal, tiit naa, te képp ku am xel tiit nga.
Wax naa li ñu ni moo xew ci Sénégal muy attentat, kenn rafetluwu ko. Wax naa ni bu fekkee dañuy taal alalu jàmbur, kenn rafetluwu ko. Bu ñu toogee ay nit ñàkk seen bérébu liggéeyukaay, kenn rafetluwu ko. Bu ñu toogee ay nit di jaaxle pour génn, di am tiitaange pour génn, boo toogee 3 fan say mbokk gisuñu la, nga def statut wala nga woote, ñu jaaxle di laaj ci loo ne, mbaa demoo kaso, mbaa jàppuñu la, nga xam ne ñu ngi ci beneen réew wala naneen nu ñuy doxale nu bokkul ak nu ñu miinoon. Alors dama fàttaliku ci filmu Ousmane Sembène bi imaam toogee ak góor mag, daf ko laaj ni ko: "Góor mag, lu dal suñu askan wi tey?"
Lu dal sunu askan wi?
Lu dal sunu askan wi dafa jëm ci yoonu sànku. Noo toogandoo ci genn gënn gu nu jonge. Catholique, jullit, ñoo bokkoon wenn xew wa. Sunu deretu téegal ya woyandoo woon ci genn gënn ga. Mu doon mbégte mu rëy te suñu waajur ya. Tey sunu royukaay yaa ngi dem benn ak benn. Càcc gi ak lubalug alalu réew mi ñoo fi nekkum njàmbaar. Léegi ceew gi jéggi na dayoo. Déglul suñu waxu njiit yi ñi fi wutu tubaab ya. Duñu waxati sax suñuy làkk. Ay siku dëgg ca ndajem mag ñi danoo sasoon gelwaar mu jéebaane càcc gi, ndax nun askanu ay sakku ndimbal lënu. Def na ko ci meeting bu ñu doon séddale ndimbal ya. Boom nanu ko. Nun nag ngoree di tax na ñu ni cell. Moo taxit fii mu nekk kerse gaa ngi ñuy muucu. Waaw, xale yi ñuy xool nag, lu nu leen di wax?
Góor mag, dégg naa sa wax te xam naa it li nga ci lépp.
Dafa mel ni filmu Guelwaar tey lañ ko joué. Li tënkoon mag ñooñu ba ñuy def film boobu moo tënk tey suñu magi Sénégal. Su ma waxee mag, kilifa moo tax may wax. Boo xasee ba majeur, am ay responsabilités yu ñu la dénk, kilifa nga. Kilifa googu nag war na xam nan lay taxawee. Mais bu ñu demee bay jël dogal, manifestation yombatul, joytu lu la metti yombatul, wax li nga xalaat yombatul, foog ñu am fu ñu la askanale. Nit ñi baagante kaso yombul lool. Sama gars yi, kaso neexul. Dama fàttaliku bi ñu nekkee ndaw ci dëkk kaw ya, suñu bàyyi dañ daan wax naan: "Ku la yóbbu police day sa noon la, ku la yóbbu gendarmerie sa noon la." Jamono nag évolué na tey ba lu bëri police dañ koy réglé. Police yi bokk ci ñun, ñu bokk ci ñoom, ba xëy na dootuñu jàppi kilifa yóbbu noonu, waaye dañuy jàppi kilifa yóbbu day sàkku justice ci li la boole ak moom. D'accord, mais bu ñu yeggee ba ci aw xeet, ñu ni ñenn bu ñu amee benn melokaan di wax ni am na lu leen metti wala am na lu ñuy demander, xeeb nañu léegi ndox bu tàng. Kon fàtte nañu jamonoy Abdoulaye Wade préélectoral la ñu doon dénoncé di wata yi doon xëpp nit ñi ndox bu tàng. Ndeysaan, ñu ni boo defee encagoulé nekk ci manifestation, mun nañ la sax dóor bal nga daanu. Ma ni fàtte nañu manifestation bi char de combat bi wala wata police di jaar ci kaw ndam si Yàlla sa Mamadou Diop. Ëpp naa fàtte. Histoire toujours dafay répété wu waat, te nettali démb nga siggi dafa am solo, te ndénkaane Yàlla yàggul. Ay fan yi néew ñu taxañ la dugale fu la kenn dul wéttale, mu xat lool, xóot lool, lëndëm lool, tàng lool, sa jëf dong la fay fekk. Wala da ngeen ne foog ni nguuru àdduna day continuer? Déedéet. Wala ngeen njort ni mën-mënu àdduna day continuer? Déedéet. Sama kàddu yi du kenn laa ko indexé, ñépp ay responsable lañ ci liy xew tey ci Sénégal. Na ku nekk reculer, jël ay responsabilités.
Waruñoo nangu ñu fowe Sénégal, lànk leen. Réew mi dafa am valeur, dafa am ay principe, te ay gor ñoo fi dëkk. Nit nag xëy na mun nga fowe sax dingiteem, mu toog muñ jàpp ne sa xel moo toll noonu. Mun nga fowe sax diineem, mu toog xëy na jàpp ni da nga ko gëmul, mën na pratiquer faneen. Mun nga fowe sax ak niteem, mu jàpp ne sa xel moo toll noonu, donte moo la gën a muus. Waaye bul fowe mukk ngoram. Koo fowe ngoram, da nga ko sim ba mu set, dévaloriser ko. Réew mi nañ ko sang balaa moo sang boppam. Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy dafa waxoon ni bu ñu ko sangul dina sang boppam ci deret. Yàlla bu ñu fa yegg. Jaa ngeen jëf bokki ci ànd bekk MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo.